Mbaye ñi ngi ñu koy wax Mbaye Ndeewaan. Mbaye Ndeewaan, victoire Tapha Tine si Eumeu Sène, loolu lan la def si yow?
Waaw, loolu daf maa yóbbu fu rëy.
Waaw.
Dafa indi mbégte. Indi ma kontaante.
Dëgg la.
Mais waxuñu woon ko rek ne ko.
Waaw.
Daanal Eumeu Sène doom.
Dëgg la.
Boo ko daanee ba pare, dafa war a indi roi des arènes bi.
Mais combat bi metti woon na si Tapha Tine.
Waaw, combat bi métti woon na trop.
Waaw.
Mais sooy ñëw ci làmb, boo xamee li nga fay fekk ak li ngay indi, lu mu métti métti di ko mën a gérer.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, loolu la fa demee.
Eumeu Sène lan la leen sonnalee, si lan la leen sonnalee?
Waaw, Eumeu Sène boo gisee mu dugg ci centre gravité waa ji.
Waaw.
Oh, combat rapproché la war a def te loolu mooy yoon.
Waaw.
Loolu la def.
Waaw.
Mais dafa amoon nu mu demee ci diggante bi.
Waaw.
Ba nga xam ne ñun dañ koy bàyyi ak premier round bi.
Waaw.
Parce que xamul nañu xeex sax. Mais premier round bi dañ ko bàyyi woon ak moom.
Da ngeen ko bàyyi woon ak moom.
Pour war a dem ak moom deuxième round, waaw.
Dëgg la, mais gis nañ leen mu dominer leen si bagarre bi, te ñëpp dañu naan ne yéen yéenay dominer si bagarre bi.
Non, déggoo ma, ñun walaay la sim dañoo ñëwoon pour jàpp ko daan ko, mais ñëwuñu woon pour xeex ak moom. Li ñu doon wax yëpp fas yéene wuñu woon xeex ak Eumeu Sène.
Dëgg la.
Waaw.
Noo gisee Eumeu Sène keroog?
Non, Eumeu Sène, képp ku doon woon Tapha Tine, boo ñëwee mu daan la.
Bu nekkul woon?
Ku mu doonoon ku du Tapha Tine, Eumeu Sène da lay daan.
Waaw. Da lay daan.
Waaw.
Mais jour boobu Tapha Tine ñu bëri xàmmee wuñ ko, lan la?
Mais noonu la. Dafa ñëwoon rek pour réserver wu, dañ ko doon daal.
Waaw.
Bàyyi koog lamb ji rek. Bu adu soufflé, bu ngeen tàggoo, bu ñu delsee, nga dal ci kawam.
Waaw. Mais ñëpp ñu bëri d'accord ñu si lu Tapha Tine bëree jour boobu.
Mais ñooñu xamuñu, parce que mais ñun ñoo xam li ñuy fekk si.
Waaw.
Ñun bi ñuy jóge kër ga di ñëw, xam nañu lamb ji li ci war a xew lépp.
Waaw.
Trois appuis beeg naj bi yëpp.
Waaw.
Man xam naa ko, Tapha Tine xam na ko.
Xam ngeen ko avant ngeen di ñëw.
Wallahi la asim, li amoon ci lamb ji, xam nañu ko avant ñuy ñëw ci lamb ji.
Loolu nan ngeen ko xamee?
Ah, mais loolu ñun la. Suñu mbir la moo tax.
Mais ñuy seetaan spécialiste yu bëri.
Waaw.
Nee nañu Tapha Tine dafa limité techniquement si bëre.
Non, Tapha Tine dafa mën a bëre.
Daa mën a bëre.
Wallahi la asim, dama ko noonu. Soo daanee Eumeu Sène te daanoo ko ci bëre, man kontaanu ma. Wallahi la asim, loolu laa ko waxoon.
Loolu nga ko doon wax.
Billahi.
Te xamoon nga nii ngeen di daane Eumeu Sène.
Billahi, xamoon naa ne lañ koy daane. Te xamoon naa ne Tapha Tine dina def trois appuis, xamoon naa ne Tapha Tine dina naaj. Su jógee bu ñu taxaw, bu ñu jàppante.
Loolu dañ leen ko déewoon.
Waaw, mais lii la rek, xam nga.
Mais est-ce que kooku waxoon na leen ne Tapha Tine dina dem ardo?
D'accord, naa lan gis nañu naaj bi, gis nañu trois appuis avant ñëw ci lamb ji, xam nañu ko.
Kon lan moo jeexal combat bi? Naaj bi la, deret bi.
Waaw, loolu moo ko jeexal, waaw.
Deret boobu.
Deret boobu bu ma naajee, bu ma delsee, fekk fajar du ma daan.
Deret bi tuuru moo tax ngeen daan.
Wallahi la asim, stade bi yëpp bu ñu wàccoon keroog, Tapha Tine ñu mënuñu koo daan, bu ñu jàppee du daan.
Waaw. Léegi Tapha Tine fan la jëm?
Tapha Tine.
Waaw.
Bawol Bawol yi daal li ñu wax.
Waaw.
Roi des arènes lañu soxla, soxla wuñu benn combat.
Soxlawu leen keneen.
Keneen soxla wuñu ko.
Roi des arènes moo soxla Modou Lo la wala Boy Niang?
Le premier daal ku daan.
Waaw.
La Bawol Bawol yi teg nañ la loxo.
Bu Balla Gaye, bu ñu leen andilee avance Balla Gaye?
Balla Gaye dama koo raw lu bëri.
Da ngeen raw Balla Gaye.
Lu bëri.
Tapha Tine daa raw Balla Gaye lu bëri.
Bëree bëree bëri.
Te moo la daan.
Balla Gaye dem man daan bu pare ma raw ko ci lamb.
Kon doo bëree ak moom.
Non, fi mu ne nii soxla wu ma ko.
Bu ñu la joxoon milliard doo bëree ak moom.
Wallahi la soxla ma ko, dama koo raw lu bëri. Fi mu ne moo topp ci saa ginnaaw di daw.
Moo topp sa ginnaaw.
Boo gisee kenn xam nga ne dafa ñëw pour laaj.
Waaw.
Kaay ma may la.
Waaw.
Waaw, da ngay xaar bu ne la may ma, waaye daw kaay ma may la.
Dëgg la.
Ku la koo la kaay ma may la kay da laa jiitu.
Sa Thiès nag bu ñu leen ko joxee?
Soxla wu ma ko.
Soxla woo.
Sa Thiès man mbër la daan mu tax mu bëre rek Tapha Tine.
Moo daan Reug Reug.
Reug Reug, Reug Reug, Reug Reug.
Waaw.
Reug Reug mën na bëre rek Tapha Tine. Loolu du combat. Sa Thiès daanagul mbër mu tax mu bëre rek Tapha Tine, amul ci lamb yi.
Amul ci lamb ji.
Wallahi.
Kon daal yéen daal Modou Lo wala Boy Niang.
Waaw.
Kese.
Waaw, xaar ma foofu. Le premier ku daan xaar ma foofu.
Ku doon xaar la foofu.
Incha Allah rabbi, waaw.
Bombardier bëggoon leen ko.
Non, ba ma ne léegi.
Reug Reug.
Ba ne léegi suñu partenaire.
Reug Reug bëggu leen ko.
Non, waxal keneen, kooku dafa ndaw.
Daa ndaw.
1,50 m.
Jërëjëf Mbaye Gningue. Mais Sawru Fall, kii nee na Mbaye Gningue nee na ñoom bëgg dañaa raw Balla Gaye, bëgguñu Balla Gaye. Loolu yow ànd nga si?
Waaw, lamb dafa am yoon.
Lamb daa am yoon.
Am yoon. Ginnaaw bu ñu félicité Tapha ak Bawol Bawol yëpp. Encouragé Eumeu Sène.
Waaw.
Suñu grand champion. Waaw, mais nag lamb jooju moom nekkul lamb joo xam ne.
Dëgg la.
Taxaw nañ actuellement nii.
Non, moom nee na ñoom 1er janvier rek la ñu gis combat royal Tapha Tine Modou Lo wala Tapha Tine Boy Niang.
Waaw, xam nga Bawol daa am lu ñu yónni.
Waaw.
Bawol daa am lu ñu yónni. Li ñu yónni moom la ñu bàyyi xel.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom.
Mais noo gisee Tapha Tine?
Waaw. Tapha ni ko gisee, ni ñu gisee mbër rek, mbër mu ànd ak say mbokk.
Waaw.
Ñu encadré la.
Parce que keroog ku gis, wax dëgg Yàlla, xam na ne keroog lamb ji, ku ñëw lamb xam lamb. Xam ne ànd say mbokk rek ko wóor. Parce que lamb ji métti la woon. Ci ñu nag ñu ànd moom ñëpp, ñu ànd moom dañu xam lamb ji métti la woon. Yàlla sant Yàlla suñu borom baax a baax. Waaw.
Jërëjëf Seydou Fall. Abakara Boy Séeréer. Abakara nekk Mbaye Feugeula moo nekk na écurie Bawol Mbooloo. Mbaye Feugeula, Mbaye ñi nga andi ko. Mbaye ñi nga keroog moo andi Tapha Tine mu daan, mais difficilement, difficilement. Abakara nekk école de lutte Doudou Bakassar. Mbaye Feugeula moo ñu wan ginnaaw nii. Mbaye Feugeula moo ñu wan ginnaaw. Arbitre bi mu ngi koy opéré. Mbaye Feugeula, arbitre baa ngi koy opéré. Tey samedi 18 novembre 2023, fii ci arène nationale, journée Gibson Production. Premier combat de la soirée, Mbaye Reug Reug Père Diène moo daan Petit Lo bu Fass Benno. Premier combat bi, dégg leen, Mbaye Reug Reug Père Diène moo daan Petit Lo bu Fass Benno. Ñoo ngi ci deuxième combat journée Gibson Production. Mbaye Feugeula nekk Bawol mbooloo, moom ak Mbaye Feugeula moom Abakara Doudou Bakassar. Abakara Doudou Bakassar. Mbaye Feugeula ngoog.
Léeg-léeg may dem Tuubaa ñu ànd. Bu wàcc Mbàkke loolu laa bëgg. Wutal ma fa rek. Wutal ma rek.
Waaw.
Wutal ma rek yow.
Mbaye Feugeula. Mbaye Feugeula Bawol mbooloo, Abakara Doudou Bakassar. Troisième combat bi day dox ci Caatu Linguère bu ñàkku rab ak Boy Séeréer bu Pikine mbooloo. Quatrième combat, Xaylo bu Cheikh Mbaba ak Lakale bu Boy Niang. Cinquième combat, Ama Junior bu xam sa cosaan ak Bulldozer bu Malika mbooloo. Arbitre bi sifflé na. Diggante Mbaye Feugeula moo ñu woon ginnaaw ak Abakara. Abakara moo ñu woon kanam na moom la ñuy jàkkaarloo. Mbaye Feugeula moo takk bando bi ci bopp bi. Mbaye Feugeula moo takk bando bi ci bopp bi. Mbaye Feugeula mu ngi dox ci kawam. Ba doo jël avertissement Abakara. Abakara génn na saako yi. Abakara da ngay jël avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Mbaye Feugeula sànni na Combat bi xam na ne moo ko ëpp lees, daa bëgg jeexal combat bi. Non, Mbaye Feugeula, Abakara gi, Abakara ni ngay bëree dara baaxul, sa dóor sax baaxul. Abakara bu Duudu Bakassar, Abakara da ngay jëlaat avertissement te buñ la jàppee ragal naa combat bi jeex. Buñ la jàppee ragal naa combat bi jeex, da ngay jëlaat avertissement. Jàppoo nañu. Attention, tiré na ko, génn na, day jël avertissement. Deuxième avertissement pour Abakara. Deuxième avertissement pour Abakara. Mbaye Feugeula may ko fu mu yàqee nakam. Mbaye Feugeula, Abakara, dara xewagul. Oh, jël na ko, jël na ko, oh là là, oh, door na ko mu daanu. Mbaye Feugeula door na ko mu daanu. Attention, attention, da ko ëpp doole. Jël na coup ci menton Mbaye Feugeula.
Mbay Mbay Mbay, dewan dewan. Mbër bi, mbër bi, mbër bi, mbër bi, teewul mbër bi.
Donc Mbaye Feugeula bu Bawol mbooloo moo daan Abakara bu Doudou Bakassar fii ci arène nationale ci deuxième combat bi. Troisième combat bi dina dox Caatu Linguère.